Salaamaaleykum mbokk internet di Buzz TV, nuyu naa leen, di leen jaajëfal, di wax ne ko abonné gul nga abonné te bul fàtte aime vidéo, c'est très simple. Nañ dem déglu ji Cheikh Bara. Cheikh Bara, vidéo bi yëpp, vidéo bi bokk na ci vidéo yi ma gën a neex. Tontu na Cheikh Omar Diagne mi nga xamante ne fan yi moom saa yu defee sorti wax ay catastrophe. Nañ dem déglu ko te dil si ci biir vidéo bi. Cheikh Bara amul lu mu desal.
Bëgguma si woon wax vraiment, parce que jàpp naa ne xalaat bi ma si amoon, partagé naa ko ak Sénégalais yi. Mais comme laaj nga ma ko tamit, li ma si mën a wax ci gàttal rek mooy Cheikh Omar dafa def maanaam erreur intellectuelle. Waaw, maanaam ab négationniste la, mooy ñi nga xam ne dañuy fekk histoire mel nii, automatiquement dañ koy bëgg a modifier, melloo ko neneen, donte li ñuy wax amul benn maanaam règle, benn fondamental intellectuel. Parce que tey boo dee xool ci Cheikh Omar ay waxam, lu bëri day wax ay Hitler deewul. Xam nga loolu maanaam négationniste yi ñooy xalaate noonu. Mais ci lii mu def nii nag dafa xaw a grave, parce que ñu bëri sax ñi ngi topp. Maa ngi doon bëgg a sax liggéeyaat beneen texte boo xam ne dama ko bëggoon a ton waxaat ci beneen affaire, parce que loolu ñun ñu bëri dañ cee ñëw rek yem ci affaire tirailleurs yi. Mais ku xam CEDEAO tey fi mu toll, président de la République nekk ci, parce que dafa am ñetti réew yu bëgg a beddiku ci 15 réew yi nga xam ne depuis 1975 ñoom ñoo sampoon CEDEAO. Ñu nekkoon ci depuis année, kon bi nga bëgg a romb presque 40 ans. Ñu xëy ay phénomène coup d'état am, ay erreur, ba ñoom ñu bëgg a rocceeku. Ñu jël président de la République Bassirou Diomaye ne ko nga dox tànku jàmm pour ñooñu loo leen mën a convaincre ñu dellu siwaat. Léegi kooku bu fekkee da nga nekk un ministre, nekk à proche président de la République, nga dem ci moment boobu président di sol dàllam di wuti ndam, yow ngay wax luy wane ne président yàlla bu mu am ndam, parce que di appuyer AES, di wax nag CEDEAO gëwuma leen, ku baax nekku fa. Même bu fekkee gëmoo leen ku baax nekku fa, nekkul moment bii nga xam ne président de la République dafa sol dàllam pour ñu dajaloowaat, yow nga taxaw en tant que ku nekk ci ku nekk proche président de la République di ŋàññi CEDEAO. Dama jàpp ne loolu ñàkk a xam dara la. Mais bu dee nag li mu wax ci tirailleurs yi, loolu nag vraiment dafa grave, saaga la, parce que tirailleurs yi dañoo ne ay traître lañ. Mu ne traître kenn du ko màggal, moom du màggal traître. Mais dañuy njëkk a ñëw ci lan mooy traître d'abord, ba pare doog a ñëw ci tirailleurs yi ndax ay traître lañ. Traître mooy man ak yow ñu séq dara, mu neex ma ci sama coobaree bopp ma wor, nga xam ne mënoon na maa bañ a wor, mais damaa wor. Mais est-ce que tirailleurs yi ñoom sañoon nañoo bañ, wala boog sax moom dafa romb tirailleurs yi? Parce que wax na ci Cheikh Omar Foutiyou, Mamadou Lamine Dramé, Lat Dior. Lat Dior mi ngi faatu en 1886. Kon xam nga loolu mënoo ko yemale ak histoire boo xam ne 39 1939 la xew, parce que mën ngaa wax ne ay génération génération jaar na fi. Kon ki ngay wax sax ne da doon xeex ci, da doon ànd ak tubaab bi di xeex ak Lat Dior, après 100 at kii dem Allemagne xeexi, époque yi bokkut, contexte yi bokkut, moment yi bokkul, nga bëgg ne ñooñu ñëpp ay traître lañ, qualifié ay quatre générations yu booloo. Loolu defe naa nekk intellectuel du xalaate noonu. Deuxièmement mooy traître, suñu maam yi ñun ku nekk xam na ne ci nooteel lañ nekkoon. Dañ leen a fekk si ci seen réew, andi ay ngànnaay, andi alal, noot leen. Waa léegi ki ñu noot kooku, ndax sañ naa ñu ne ko xeexal ma du xeex, wala ñu ne ko bul xeex mu xeex? Bu fekkente ne suñu maam yi dañoo nekk ay traître tamit, kon ci force lañ leen defee ay traître, mooy dañ leen a forcer ñuy lii. Bu dee boo dee ay 1800 nag yi muy wax noonu, ay Lat Joor, ku nekk xam na ne boobu dañ doon jaay jaam. Tubaab bi dañuy ñëw génne seen alal jënd ay jaam di leen xeexloo. Est-ce que ñooñu tamit mën nga leen a considérer en tant que ay traître? Parce que mi ngi mel na nga ne nit ku ñuul dañ ko doon jaay, alors que comme dañ ko doon jaay rek, ah, traître la. Mais est-ce que dafa ne ci volonté wu nit ku ñuul moo nekk traître, nekk jaam?
Maanaam defewu ko ci bëgg-bëgg.
Waaw, kon nag mënul nekk traître. Kon donc même bu fekkente ne li muy wax am na, muy dañ doon ànd ak tubaab yi di xeex, mais na xool ba xam ci force lañ doon xeex, parce que dañ leen a forcer. Ku nekk dégg na atum dàq jàpp. Tubaab yi bi ñu ñëwee dañ doon dem chef de canton yi lañ doon yónni, kenn ku nekk dem, ñi mat góor man ak soqit fetal, ñu jàpp leen ci force, andi leen France, ñu recruter leen yóbbu. Am na sama benn maam bu ñuy wax Mandem Diop, bàyyi la ci man sax, daf may nettali mu ne bi ñu ñëwee ba Dakar, dañu ñëw ñu recruter ñi ñëw. Bi ñu ñëwee mbooloo mi bari.
Comme moom dafa gàttoon, ñi tubaab yi ne nañ wàññi ñu gàtt ñi, ñuy wàññi, ci lañ ko wàññi waale, looloo tee mu dem. Daf ma koy nettali. Kon kooku xam nga ne nekkul ne dafa bëgg a wor Sénégal moo tax muy dem di ànd ak tubaab yi. Kon loolu Cheikh Omar Diagne li mu wax erreur la boo xamante ne même bu dul woon lu ko Jomaay ak Sonko dundal ci at mii, weer wii, ak taxawaay yiñ ci am ak poñe giñ poñe tubaab bi ba xamul lu muy wax. Tey boo xoolee RFI rek, lu gaaw gaaw mi ngi koy jël naan ministre du Sénégal reconnaître na ne sax léegi tirailleurs yi ay traître lañ, parce que dafa dëggal li tubaab yi waxoon. Mais même sëriñ bi, bu fekkee ñooñu ay traître lañ, même bu doon ay traître lañ, traître boo xam ne dañ laa fekk sa biir réew, forcé la, yóbbu la ci meneen réew moo xam ne dafa am problème muy France, di la xeexloo ci daay doole ba xeex ba rek repéré waat seen soxla faju, ñu jëlaat la defaat ci bato, andiwaat la ba fañ la jëlee woon, dóor la fetal nga dee. Même boo doon traître, loolu war nañ ko, dañ la tooñ, war nañ ko ñaawlu. Mu wax affaire ay fay xaalis, mu xaalis lañ doon xëccoo. Oui, parce que tey ñun ñii Pastef bi ñuy xeex, liñ doon xeex du woon xaalis. Amul benn patriote boo xam ne yaakaaroon nga dërëm ci li ngay xeex. Mais tey bu président de la république léegi wate nañ ko, ñu ne jox nañ détenus yi ñu jàppoon ak victimes yi, ku nekk jox nañ leen 6 milliards. Yow boo ci bokkoon doo dem jël sa wàll. Boo demee di réclamer sa wàll, ñu bëgg la ko xañ ci jaay doole, doo xeex. Léegi dañ naan kon kii ab dërëm rek moo ko yitteel. Donc Cheikh Omar dafa am problème, mooy man dafa am lu ma mës a wax te loolu lay répété waat. Cheikh Omar dafa amul xam-xam ca dëgg-dëgg. Man non, amul, du professeur. Omar Diagne mi ngi def te lii may wax nii nag, président de la république Bassirou Diomaye Faye laa ci interpellé. Mooy président de la république na xool na enquête ci Diomaye, ci Cheikh Omar. Du affaire ay murit, ay tirailleur, mais Omar Diagne maanaam ci falsification de identité wala boog usurpation de fonction, mën naa wax ne loolu la def ba dugg palais bi. Parce que Omar Diagne bi muy def bac pala en 2004 2005 la def bac, jàng na ba àggal, mënul am bac, mu dem ba mu yàgg mu ñëw defaat candidat libre collège Sacré-Cœur. Donc boo jëlee 2004 ak léegi, diplôme yi mu lay wax ak lim fi bi nga ko xamee ba léegi muy politique, kañ la ko fi jàng? Maay jàngale fii, maay jàngale faa, mën naa waat ci Yàlla jàngalewul fenn. Ne man damay làkk 11 langues, mi ngi ci biographie am. Te wóor na président Diomaye ne Omar Diagne loolu mu wax du dëgg, du làkk 11 langues. Parce que xam naa ne mën naa amu dégg olof ak français, mais yaakaaruma ne dégg na anglais, wala mën naa amu dégg, mais arabe rek déggu ko. Barki démb fii bi mu toogee 2STV dégg naa ko mu naan wa in jaakum faasiqun. Loolu xam nga ne kii doog a maanaam loolu moom fekk maanaam ja xam dara ci alxuraan fekkewu, maanaam xamul dara ci alxuraan, arab moom ak alxuraan xamu ci dara dara. Boo ko déggee muy wax vocabulaire yi ni mu koy waxee, da ngay xam ne kii dafay taqale ay wax rek di ko wax. Donc nga ñëw ne da ngay làkk 13 langues, ñëw di fexe toog ci plateau ñiy bind professeur diw te doo ko wax ne man damay bind na ci biographie am ne moom dafa am centre de recherche bu tudd CRESFA. N'existe pas, amul benn centre de recherche bu tudd CRESFA. Du la wan fu mu nekk, du la wan adresse, du la wan lu mu produire, du la wan dara. Da ko bind nii rek par bëgg daraja. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay téeméeri téeméeri wax yu mu wax yoo xam ne benn amu ci.
Non, franchement nag, bon, ki nga xamante ne moo di Cheikh Omar Diagne, bon, war naa xoolaat bu baax li muy wax quoi, parce que tey tirailleurs yi dañoo am njaboot te seen i njaboot ñu ngi fi ba léegi. Donc am na wax yoo xamante ne yenuwul maanaa quoi. Yow ñoo xamante ne dañoo ñëwoon jël si leen, ne leen kaay leen ngeen xeexal ma, dama nekk ci tolof tolof, bu xeex ba jeexee dinaa leen jox seen ndàmpaay. Ñoom ñu dem xeex yi, ñëw di réclamer seen ndàmpaay, yow nga rey leen. Franchement loolu moom nekk na loo xamante ne boo leen masawul, masawoo seen njaboot, waroo cee wax ay mbirum traître. Ndax tey lan mooy traître? Mooy su fekkonte ne ñoom français yi dañ doon xeex ak Sénégal, ñoom ñu ñëw di jàppale Sénégal ci xeex bi, wala français yi doon xeex ak Afrique, ñoo ñu ñëw di jàppale français yi ci xeex bi ñuy xeex Afrique. Mais ñaari dëkku nasaraan ñoo am problème, ñu ñëw ñaan leen pour ñu ñëw, pour ñoom ñu ñëw wallu leen, bu ñu paree ñu jox leen ndàmpaay. Mais ñu dem wallu leen, ñu ñëw ñu ne leen joxuñu leen, ñu réclamer seen ndàmpaay, ñu rey leen. Loolu franchement tey ku nekk rek jël ko yow ci sa bopp, ndax bu amoon benn doomu sénégalais bu doomu français soxla ne ko kaay nga liggéeyal, mu liggéeyal ko ba pare mu koy laaj xaalisam, mu rey ko, ndax bu boobaa Sénégal dina ko taxaw wala Sénégal daf naan traître la wala daf naan xaalis la maam sama yoon nekku ci? Kon mbir du demee noonu. Tey ñàkk li muy wax ñàkk xam la, parce que tey Modou Modou sax dina nekk ci bitim réew def fa lu ne weng, nga xam ne li mu def moom moo tooñ réew moomu, teg ko ay daan, mais teewul réewam daf koy défendre, ambassadeur bi daf koy défendre, président bi daf koy défendre ba keroog muy jot doomu réewam. Kon dafa am mbir yoo xamante ne du mbir yu yanu maanaa. Balaa nga koy wax, war nga xool bu baax li ngay wax, parce que seeni njaboot ñu ngi fi ba léegi. Ñoom bu ñu faatoo tamit, seeni njaboot ñu ngi dund te seeni njaboot ñu ngi lay dégg. Kon tey ñi nga xam ne dañ leen a tooñ, rey leen, ndax bañ liñ demoon araamul, dañoo demoon guerre, ñu ñëw, ku dem guerre di nga soxla ndàmpaay, mu ñëw ñu rey leen, nga ne traître la. Foofu ban moo traître moo fa am? Franchement, war nañu xoolaat wax yi nga xamante ne day delloo Sénégal ginnaaw, day indi ay coow, te wax ci lu am solo li. Jaa ngeen jëf.